Guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Résultat wu bac yi daa di nay génn, waaye nee naa la xale ya am bac daa di kontaan, savourer seen bac rek ak seen yaay yeeg seen papa yi, ndax nee naa la yéen a jàng, ñoom ñoo jàngul. Yéen nag dama leen di laaj, yaa xayti Moulana, yéen ñi amul bac di jooy, lu ngeen di jooy? Yaa xayti Moulana, yéen da ngeen a jàng, yéen jàngu leen bay am bac. Jàngil nga dem message saw far foo ne mu ne la maa ngi fii, nga fekk ko fa. Waaye yow yaa xayti Moulana, nga yaakaar di nga am bac? Bac ñi jàng ñoo koy am, ku jàngul doo am dara. Qui travaille qui paye, qui n'a pas travaillé on te paye rien du tout. Yow jàngoo, yaa xayti Moulana, gàddub saag di message. Man élève laa xamul, yow nga doon élève di yóbbaale portable ci sa classe bi ngay jàngee, premièrement. Deuxièmement, prof bi di expliquer, yow li prof bi expliquer nekkul sax sa bopp. Xam nga ci lan la sa bopp nekk? Sa far wa nga bàyyi ca kër ga ngeen di message sante. Sa nday ne la jàngil, jàngi woo, dem fekk ji saw far mu nukkus la ba nga ne zuuy, nga jug raxas sa taat. Yow yaa xayti bu laa naa kay bu résultat ba gi génnee, looy jooy? Lan ngay jooy? Xanaa jooyu njistal ngay jooy? Danga jàng bay am bac. Bac ñi jàng ñoo koy am, ku jàngul doo am bac. May leen nit ñi jàmm. Xam nga man démb sax laa ci waroon wax, waaye xam nga démb taluma leen, ndax xew Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan bii ki nga xam ne dafa jox doomam yi éducation de base. Waaye xale yi amul bac nag, xoola parents yi, am ngeen ci part de responsabilité. Yéen parents yi, surtout parents yu góor yi, am ngeen ci part de responsabilité. Talu leen dara ak doxaan. Xaalis bu ngeen yor doxaanee ko, jàppalewu leen seen doom yi, épaulé wu leen seen doom yi, tegu leen ci seen wet. Bëgg lu yomb, bàyyi sa doom muy jàngi, doo ko jox ndékki, joxoo ko agent de poste, bàyyi ko muy xuutar xuutari, mooy lijjantil boppam ndékki, añ, reer. Waa xale boobu nu muy jànge? Jamono ji kan moo fi maye ci merci beaucoup, jërëjëf? Xale bi ku ko may nukus nga ko ba mu ne suuy. Part de responsabilité, góor ñi taluñu dara ak doxaan, doxaan rek di wër di doxaan. Dangay aye ci sa jabar, doo fa dem, ci sab gel ngay dem. Waa ku talul sa jabar di nga tal say doom? Tal leen seen njaboot ji, encadré leen, épaulé leen. Bàyyi sa doom muy xuutar xuutari, xamoo ci lu mu nekk, nga wër xale yu jigéen yi, xaalis boo am doxaanee ko. Yow neeg ngaa yëkkati 100 000 jox ko sab gel, mais yow 100 francs bi gën a ndaw sax munoo ko may sa doom wala nga may ko sa jabar. Fan ngeen ko teg? Ah, xale yi bu résultat bag yi, man nag balaa maa gën a am lu ma metti, xale yi résultat bag yi di génn, ñi jàngul ñoo njëkk a dem naan dañuy xooli seeni résultat. Yow looy dem? Foo jëm? Dangaa jàng, yow dangaa jàng bay am résultat, bay am bac, mais jàngoo, taloo woon jàng, yaa ngi doon farantu di wut iPhone bu gën a cher. Li ma gën a metti ci Sénégal mooy téléphone bu gën a cher la ñuy yootu di ko yor, te yow yoroo xeer duuli mbaam yoru leen ko, mais mun ngeen yor téléphone bu cher. Fan ngeen ko teg? Tant que defu leen ci seen bopp yi jàng, xam ne ëllëg yéen a war a yor réew mi, nekk ministre wala président. Joomaay mi bu jàngul woon dina nekk président tey? Bu déggalul woon ay waajuram dina nekk président? Bu ko ay waajuram jàppalewul woon, soutenir ko, jox ko éducation de base, dina nekk tey président? Ah, yow nga bëgg sa doom doon ëllëg dara, nga ne yow doo ko jàppale. Bëgg lu yomb, parents yaa ngi bëgg lu yomb, bëgg lu yomb goo xam ne góor ñi bëgg lu nooy. Dangay dem ci sab gel tëdd fa di nooyal. Bëgg lu yomb, pervers, bëgg jigéen caga. Góor ñi pervers ngeen, bëgg jigéen caga, toppatoowu leen seen njaboot gi. Seen gel yi ci mbedd bi nga xam ne boo yoree ñu ànd ak yow, boo yorul duuli mbaam ñu sànni la ca xaj, nga feebar ñu bàyyi la ak sa jabar mu lay suppal di la jàppale ba nga jugaat. Ban gel ngay feebar di dem di tëdd këram? Boo tëddee këram du la sax tal. Sa jabar ji nga abandonné, sànni kook say doom, fa ngay dem nag segal ak doq nag, mel ni yow yaa ngi leen doon toppatoo. Ñëw tëdd, ñu lay suppal, di la ruyal, di la dàmp, di la jàppale ba nga newaat cocc, nga delluwaat ca xale ya nga xamante ne ñoom lan lañ soxla ci yow? Xaalis rek.
Dee leen jox rek, di leen di investir ci ñoom. Yow booy investir ci biti, doo investir ci biir sax. Ah, mët leen li ci biir balaa ngay génn ci biti. Góor ñi, toppatoo leen seen doom yi, xale yi mun a jàng suba, ñu mën a doon dara ëllëg. Ñi fi doon dara ba ñu di leen tudd, ay nit lañ, duñu ay mbaam, duñu ay xar, ay xaj, doonu ñu fi dara. Ay nit njaay ñoo fi doon dara. Yow boo toppatoowee sa doom, bu ëllëgee mu mën a doon dara. Waaye yow toppatoowoo sa doom, sa doom jàngul, di xuutar xuutari. Am na yaay yoo xam ne ñoo naan seen doom yi ñu nattaaleel leen. Dégg nga, sa doom amul salaire, liggéeyul, nga ne yow nana na la nattaaleel, fu mu koy jële? Du ca góor ña. Léegi bu bag bi ñëwee, mbaam, duñu ay xar, ay xaj, doonu ñu fi dara. Ay nit njaay ñoo fi doon dara. Yow boo toppatoowee sa doom, bu ëllëgee mu mën a doon dara. Waaye yow toppatoowoo sa doom, sa doom jàngul, di xuutar xuutari. Am na yaay yoo xam ne ñoo naan seen doom yi ñu nattaaleel leen. Dégg nga, sa doom amul salaire, liggéeyul, nga ne yow nana na la nattaaleel, fu mu koy jële? Du ca góor ña. Léegi bu bag bi ñëwee amul, bu ñëwee ci biir kër gi nga koy xas. Bu ko xas, yow jàppale woo ko, bul ko xas. Xale yaa ngi mën a mbaraan, mën a mbaraan goo xamante ne xeetu mën a mbaraan bu ñuy dem jàngi, sol lu yiw, jëlab short wala mini, dugal seen sac, def seen maillot de bain seen sac yi, di dem ci piscine yi di sangu ak seen far yi. Waaye yow xale boobu nooy amee bac? Bul jooy, doo am bac. Roy leen ci Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan Viviane woyli woyli bi mu ngi encadré ay doomam, jox leen éducation de base. Pa Philippe nga États-Unis, car macha Allah, sama xaali xiina di dajale diplôme ya. Zeyna Ndour te bina as am na jëkkër, boole koog di liggéey, am fulla, am fayda, am personnalité ak dignité. Du ngeen jël exemple ci kii Viviane mii, xam ne ay atam sax bëriwul, xanaa turam jëmmama yàggal la ñu yàgg dégg rek, waaye ay atam bëriwul. Ah, du ngeen roy ci moom, ngeen topp di xuutar xuutari. Bu dee góor ñi ñuy wër di doxaan, da ngeen a doxaana doxaana doxaan, sobe toppaleen ba ngeen umu umu, lu ngeen laal du dem. Ngeen naan waa man de kay dañu maa liggéey sama place bi kay, xam naa daa am luñ ma fa suulal. Kenn suulalu fa dara, sobe su bëri si la topp moo la jàpp. Bàyyi leen doxaan gu metti gi ngeen nekkee te toppatoo seen doom yi. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la xewu Viviane Chidid bi ba tey jeexagul. Xew bi xoola commencé gul sax bay jeex, lii lancement rek la woon. Xew bi nee naa la xoola commencé gul bay jeex, te Massa Issa Dieye ya ngay am personnalité ak dignité, am éducation de base. Nee naa la am na benn employé ci musicien yam ci kuñ doon interroger, mu wax lu rafet ci Viviane. Waaye loo wax ci Viviane lu rafet rek, ñun xam nañ ko. Ndax xam nga lu tax? Ñun dañoo yàgg ak moom, ñun fans yi, wax dëgg fa Yàlla, ba Jolof Bandi, Jolof Band la ñu ànd ak moom ba tey. Xam Viviane mooy kan, xolam bu rafet, xolam bu nice, mu njaboote ñëpp, boole ñëpp rek daal di leen jur. Nee naa la dama wax Waali, Waali ku ñu wax mu ne kii sama doom la, waaye Viviane tamit ku ñu wax rek mu ne kii sama doom la. Baax gën riche, defoo ci réew mi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, jàmm ak salaam rek nga nekkee ak nit ñi. Koo seqal ngor, koo seqal teraanga, xam na sa ngor, nga yéwén daal di gore. Sa xewu doom ji def nga ci loo mën ak loo mënul, jàppale ko, épaulé ko anytime ba démb toj nga fa. Nee naa la daal, bu ngeen bëggee dégg-dégg Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, fi réew mi toll, moo ko téye nii, téye nii réew mi la def, moo téye réew mi de, moo téye réew mi fi réew mi toll. Musuma gis xew bu mel ni xewu Zeyna bi. Lépp luy lekkat naan, xeetu lekk naan, lépp a doy. Ñun démb restaurant yi ku woote naan gambas lay commandé, Cameroun, langous, sigal, karaab, ku woote dañ naan la amul, parce que lan? Viviane jënd na lépp yóbbu ko ca xew ba. Xewu doomam bi ñor ko ñoro ñor, mu def ci ay surprise yu doy waar. Waaye la ma ca gën a neex, nee naa la dafa teral ñëpp, teral na bàjjan yépp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp la daal di teral. En tout cas, mention spéciale à Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Yow nag monsieur Bey, yow laay wax, Adama Bey, jëkkëru Zeyna Ndour boobu, yow laay dolli ay kaddu. Gis nga Zeyna Ndour, boo ko jàppoon benn, jàpp ko téeméer, jàppee ko ni doom, waaye jàppee ko ni soxna, jàppee ko ni sa yaay ji la sukk jur. Ndax nee naa la jabar boo buggee yàgg ak moom da ngay gumba tax lu. Ndax Sénégal gii ñu nekk, kaay ma wax laa fi gën a yomb, kaay ma duul la, kaay ma nettali la, Kaay ma yàqi Baba Diagne la moo fi gën a yomb nag. Bul déglu, bul xool, bul gis. Na la sa soxna rek ñor ak sa goro ak sa yaay ji la jur. Loo am lu la metti, solo sa daal dem ci Viviane. Te xam naa ne sax doo am lu la metti, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, xale bi am na éducation de base. Xale bi moom doo ci am lu la metti nag, am na éducation de base te effacé wu na. Bu la neexoon nag Zeyna, xoola nga ne fàng ne maa ngi nii, Viviane ay sama yaay, ñàkkuma dara. Oto boo bëgg a dawal, dawal ko, kër goo bëgg a dëkk, dëkk fa. Waaye dangaa toog ci peggu sa ndey ba gis góor gu baax gu la takk, demoo di ko laloo sa sër, taxawaalu woo, fanaanoo gauche ak droite, kenn xamula ci réew mi lu ñaaw. Ba nga nekkee ci réew mi ba tey, xanaa ñu sosal la. Nit ñi nag dañuy sos à tout moment, waaye Zeyna fi def lii moom kenn dégg gu ko fi. Jëkkër ji nag wax ju ñaaw ju nekk nag, paawu saytaane fi mister rambaaj boobu moom mu ngi koy wax, waaye ñun nga yàq ko du tax du tee ñu bëgg ko. Nga wax ci moom lu ñaaw du tee ñu bëgg ko, ndax ñun bëgg nañ ko ba pare. Te Yàlla borom bët bu rëy bii nag mi ngi gis lépp te day àtte. Gis nga ku ciy wax nit lu ñaaw te xooloo ci Yàlla, bés bu Yàlla àttee bul toog di jooy, bul toog di jooy de. Na nga jàpp ne nag yaa ko fa def. Bu ma jugee foofu nee naa la sama waaji, sama waaji Maria Sin may sa biige Maria Sin maar. Bu ma jugee foofu nee naa la sama waaji, sama waaji Maria Sin may sa biige Maria Sin maar def na ay tournéem yu xeere, ñibbisee ci des. Maar nag waa Sénégal a ngi lay xaar, waa àddina di la xaar, waaye nee naa la waa Sali namaat nañ la. Nga daal di ñëwaat rek rukkaat Sali ba mu mel ni suul ak bëggaj, ndax Sénégal tamit namm nañ la. Ñun sax dañoo yaakaaroon ne waa France dañ lay nangu. Xam nga France, xam nga Europe nag ñoo gën a bëgg a Waali fi mu nekk nii, di ko signaloo ay autographe. Man de tubaab yi, man bi ma gisee ñuy signaloo Waali ay autographe di sinap ak Waali, ban musicien ngeen gis mu jugee Sénégal gi dem France, tubaab yi di sinap ak ñoom? Mas Maria Sin may sa biige Maria Sin maar kese. Mu génnee nag style bu xeere, style ba nee naa la xoola ku deful sport ba taay fin sa biir rës nga am taay fin njool ci kaw, boo gàttee di duuguñ duuguñuy daagañ daagañi, style ba du la jàpp. Waaye boo njoolee sa biir bi wàcc, nga def sport am taay fin, boo ko solee mu rafet. Lan la débardeur, tubéy bu wàcc ba ci suuf, takk say or, def sa écharpe. Gisu leen ma ni may bellee dinaa yi. Nee naa leen samay xeetu lunette man rek maa ko am, amul feneen, man kese maa ko am. Ndax lan? Man faramaareen laa, waaye jolof bande laa, waaye man paradéen laa. Nee naa la ci kaw laa jóge rek ne cëpp ci suuf. Man mbokkum Yàlla laa, kenn mënul si man dara. Nee naa la Yàllaa ma bëgg, dooleel ma, téyel ma ay bànqaasam. Waaye maam sang daa di ñëw ne dama ci yokk sama doole, ne ma xoolal, doxalal, kenn duy mën ci yow dara. Kan mooy maam sang? Rab wa ca dexu lagin ba somon. Waaye nee naa la bu ma jàkkaarloog moom ne ko maam sang maa ngi baax, mu ne ma yaa ngi baax, doxalal. Nee naa la bu ma jugee foofu nag, yéen internet yi laay wax, internet bu ci nekk war ngaa fay Viviane, ndax xewam bii ñu nekk, ku ci nekk vidéo boo dugal mu def ay vues nga lekk. Yéen a ngi lekk ci Viviane nag. Ah, waaye Massa Issa Dieye nag may na leen ko, may nañu ko. Massa Issa Dieye daa baax, may nañu ko, may nañu ko. Waaye nee naa la li ma gën a neex ci Massa Issa Dieye, Fatou Géwél ma demoon Fayland, jóge Fayland ñëw kër Mbaye Gueye Fay fay ba fay kabaj. Xoola Massa Issa Dieye da ko doolee laat rek mu daal di jugaat. Fi mu nekk nii Fatou Géwél buzz la am, buzz baa ngi dox rek di dem. Ah, Fatou Géwél nag xaritu Viviane nga, waaye da nga war a fay Massa Issa Dieye. Fatou Penda ak Mañaan, xam naa boo ko doon fay sax du jël, ndax Vivi moom dalaa bëgg. En tout cas daal xoola Fatou Géwél, fi nga nekkan ngi baax, doxalal ba kenn laal la, ba nga àndeek Viviane ba tey dara ñaawul. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ah, doy na waar. Nee naa la Massa Issa Dieye mi ngi rukk réew mi ba mu mel ni suul ak bëggëj, te bal tàkkul, fetel jugul, dara jugul. Jàppal ne nag xoola fi mu nekk nii, fi réew mi toll, yaa moom réew mi. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, du ne ngeen du ngeen bàyyi faraj. Xoola mu nga yore nag fleur bu rouge la yore. Yaa bëri caaj, bëri feeling. Yéen gars yi nee ngeen du ngeen bàyyi faraj. Borom dallu baaba gàlle yi nag jarul ngay ñëw.